Daan ànd ak fukki Bàmba ak ñaar yi mu ko tudde yëpp, ñëpp tàbbeendoo ci biir néeg bi. Sëñ bi simmeendoo fukki mbubb ak ñaar, ku ne mu solal la mbubb. Daan ne leen ëpp leen, yeesu leen, cat jëpp leen. Daan ne leen yowmal xiyaam na ñoret kaala bi, yowmal xiyaam dindi kaala ga ba mu tege, mu fëgg ca bopp ba, mu mel ni mu ndënd na dum dum, mu ne bopp bii rek la Yàlla wuyu fii ci kër gi. Yowmal xiyaam bopp bii rek la Yàlla wuyu.
Gëm Sëñ Tuubaa rek.
Kon kooka moom kenn du ko dendaleeg sa kenn, ëpp na leen. Kenn waru koo gam-gam leeg sa dara, ndax ëpp na leen. Sëriñ bi Cheikh Ibrahima Diop nee na: wa man qalla minhu laqla jidan yazunnuhu musaawi saqsin fi fadilatihi al-kubra. Dof bu xelam gàtt rek mooy dendale Sëñ Tuubaa kenn. Lañ ca war a gën a sant Yàlla fii lu ne xew na fa. Sëñ Massamba Mbacké nee na ci boqaa bii lay jullee ci jàkka ji. Nee na di tari Fatiha ba yàgg mu ne ihdina siraatul mustaqima, seen ko muy dox di dox ci der bi. Sëñ Massamba nee na ma xëcc ci mbubb mu del siwaat taxaw. Nee na bi mu sëlmalee na Massamba, ma ne ko Mbàkke, mu ne bi ma nee ihdina siraatul mustaqim de damaa jàpp ne saadaa taxaw, ma jéggi jéggi leen yéen ñi sama ginnaaw, bëgg a jéggi ñi ma yàggar te juddoogul. Bi ma nee ihdina siraatul mustaqim fii la xewe. Fii la ko Sëriñ Fallu fekk ak Sëriñ Cheikh Awa Balla, mu càpp ndaa ci ruq bu xat. Mu ne leen Cheikh, noo leen def ba ñëw? Mu ne ko Mbàkke, xanaa di moytu lu ñuy tere rek. Mu ne ana nu kër gi mel? Si Cheikh Awa Balla na ko Mbàkke fees del. Mu ne cey ka ma doon liggéeyal, daa leen ci wuma ci woon, daa leen ci wuma ci woon ak moom loolu de, daa ko doon liggéey rek te Yàlla tax. Rongoñ gi na soteet ba faste ci sikkim ba. Sëñ ma dun janee na fii la ñuy jàng xasida. Sëñ ma sàmm ñoom kuréel xasida yi daaju ba yàgg mu ne ñokket jël loxo yi faste ca kaw bopp ba na tëll génn kër gi. Nee na waaxu waaxu mu tàng, booba ñu ngi tabax jumaa ji. Nee na muy battar ñu ko ci xeer yi ci diggante suuf si ak doj yi, naan ana kër sëñ ba, ana kër sëñ ba, xamatul fu këram féet. Tabbi siwaat ci biir kër gi fekk mag ñi jàng. Mu ne ma Sàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel ñi jàng Yàlla bég na ci ñoom. Nee na loolu doon leen xaal. Mu ne ko ma Sàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neel ñi jàll yonent bég na ci ñoom. Ma Sàmba, mu ne ko Mbàkke, neel ñiy jàng malaaka yi bég nañ ci ñoom. Ma Sàmba, neel ñiy jàng Yàlla saa borom nee bu leen neexee danañ dem àjjana, bu leen naqaree danañ ci dem. Fii ci boqaa bi la wax Sëriñ ma Sàmba Mbàkke. Fii ci njaareem lenn lu nekk xew na fi, kenn ku nekk fekk na ko fi, daraja ju nekk am na fi, lu nekk nit du yoona ni mag ñi fees del. Xool sëñ ma Ndumbe Xabaan ni mel, xool sëñ ma Samba Diop Sam ni mel, xoolal mag ñi niñ mel. Moo tax boo koy dendalee kenn, Cheikh Ibrahima Diop nee na ab dof nga. Waaye wa man alima al ilma al yaqini haddahu faridan wahidan lam yasal sayyid al barra. Nee na bu fekkee ne nag nit nga nag boroom xam-xam bu leer, nee na buy lim sëñ Tuubaa danaan kenn la. Gis nga tudd sëñ Tuubaa di tudd kenn, lu ko gën a xaraam gën koo wóor a di amut. Rawatina nag nga naan mag ñi newoon ci suñ réew mi ku mel ne nangam, ku mel ni kan 1895 bi lislaam sëddeeloo yuuxu, drapeau bi laal ci suuf, xaji ngoo ngi wër ko, ku ko jub ñu ne la karawaas duut nga dellu ca ginnaaw, lislaam di yuuxu, alxuraan yàqu, kenn ku nekk naan ku may dimbale, adduna lëndëm ba mel ni lëndëm kuk. Nee na mu dikk di projecteur bi ko leeral nag ñu waaxu wuti lislaam. Ñu ne ko bul yegg, ku fi mas a jaar dëpp nañ ko. Mu ne kan ak kan? Ñu ne Ahmadou Cheikh.
Cheikh Bamba ne yaa ahla barri woo naa gaa yi jéeri, yaa ahla bahri géej a am ak jéeri. Cheikh Bamba dem na fépp, raw na ñépp, woote na fépp, faj na aajo ñépp. Njool Màkka moo ko ne doxal, iir naa la te bul ragal di mbindéef, wër naa la. Lastu aqaafa durra xalqi baadama fa waltu amriya ila rabbi sama. Keroog la nu woote ca Ndar, gaa yay tàmpe ba mu des ka man ca góor ña, moom du tàmpe. Keroog bu dul woon ak ki man ci góor ñi, tàmpe ya daj Bamba di bàyyib góor ñi.
Moo xam ne bu défendre l'islam jotee moo ko défendre, taxawu l'islam, yëkkati l'islam, na toog leen ma dem te ñëw. Xoolal la ma waxoon Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Bachir Mbacke indi na ko ci Minanul Baaxil Xadim: ana lam adhab ila li xidmatin qumtu biha wa silaahuha fi hasa safar faqat. Maa ngi jóg di wuti liggéey boo xam ne mënta am mukk lu dul tukki bi daa ñëw, toog leen ma ñëw rek. Koo fi mas a gis muy dem woonay bokkam ak i xaritam, wooy wula réema koo am na ko dimbale ma, moom képp a dem, yóbbaalewul kenn, àndaalewul te kenn, te dara sababu loolu lu may liggéey Rasulullah. Del si dajale mboolem ngëneel yeeg baax yi la tax mu gën ñëpp. Moom daawul wax ngir ab murit dong, da daan wax ngir jullit ñëpp.
Tënki gi mu tënki lislaam ba ku ne am jàmm nag, tey ku neex mën ngaa beru di wax. Waaye lu ni dañuy tooñ suñ bopp léeg-léeg. Damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkee ne boo ko solul mbubbum jàmboor doo ko mën a waxtaane, noppil. Sëñ bi yor na dogi boppam yu ko jot yoo xam ne kun ko sol mu rémb la moom, te mbubbum jàmboor moo ko solal mu yées ko moom, place boo ko teg mu fees ko, te cem soo ko xiyaasit mu yées ko. Moo tax bu naan an diw an diw ba noppi bu door a indi Sëñ Tuubaa, xamuñu li ñuy wax. Lislaam di las ci suuf, kenn ngi mewu koo laal, ku ko jub ñu dóor la karawaas. Mu ne daa nga ñu wuti ko, ñu ne ko xanaa xamoo fee kenn dafa yegg, ku fi mas a jaar ku nekk dëpp nañ ko. Mu ne koo leen ci xam, ñu limal ko gaa yi fi doon woote diine ñëpp, mu ne du ma man te ñoom du ñu man. Man nag laa yaxtasi qadimahu sawlata man yasulu bi darari fi kulli saban. Ko am jeesi ñëwal, ko am fetal ñëwal, ko am kër ñëwal. Inni aqulu wala yamilu li man yasulu ma al jiraay. Lii ma dëgmal fas yéene dana yees, kenn mënu koo tee yees. Gaa yi ne du fi amee, mu ne dana fi amee. Mu di ko jëfal Yàlla, di ko liggéeyal ci béréb yoo xam ne yu xat lay doon, kenn ku nekk am sa indépendance. Wax nga léegi ne nit ku toog moom boppam, jëlub séesam teg ventilateur am di ko ub wala climatiseur am, muy bind téeréem, lu ko neex mën naa bind. Waaye xoola koo xam ne ba ngay bind fa nga doon bindee, dañuy jàng xasida fii ci njéeréem fii, sëñ Mahmoud Fall la ko doon jàng. Sëñ Tuubaa ne damaa am gan gu ma fonk, na ngeen ma ko taxawul. Sëñ Mahmoud Fall di jàng xasida fii, borom Daarul Muxti daan Cerno di jooy jooy yu métti. Sëñ Tuubaa jël loxo bi teg ci bopp bi, na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko neexitu baatu ki jàng wala dégginu arab yi way ki muy jàng la daane. Daal na ko naa la wax lu gën a yéeme de, wax jii de ki ko doon wax fa mu ko doon waxee, kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji doon ko ne am na lu muy wax, lu ko fay jële lay doon, waaye du luy. Fii ci boqaa bi la fatu te jaale sëñ Abdou Mbàkke borom dër bi, fel yeeg godd yeeg yuuli di sam ci jëmm ji di ko mat. Sëñ Abdou di ko xool ba yàgg, jëmm jëpp ñuul kukk ngir ay fel. Mu ne ko waa Mbàkke, ndax yuul yi ni may matte ma di ko yëg, ndax yow dala ko dul yëg? Mu ne ko ni nga ameew yaram ni laa ameew yaram, waaye wokkutu daa koo jaayanteeg Yàlla, ndax bu ma wokkutoo mu xesen ma yëg bànneexu xesen, dinaa yëg lu dul Yàlla, te Ahmadu duutu yëg lu dul Yàlla. Xoola ki bàyyi xesenu ngir bañ a yëg lu dul Yàlla. Yow waxuma la xesenu, waaye lu ne ngay def boo noppee di dendale sa bopp ak sëñ bi. Laanat liyal qulubu wal abdaan tuhibunul biidaan wa suudaan. Xol yema nungul, xol yi amul protocole, amul campagne, amul neexalante. Sëñ bi woote rek nu wujj. Moo tax daana wax ne jamono ngi ñëw ñaar dana ne gàññ, benn réer mër. Jamono ngi ñëw téere yi dana ne gàññ, koom mi ne gàññ, ay teggin réer mër. Bu boobaa maa ngi leen di dénku taalibe, na ngeen ko nekk ci seen bëñ ma ni wax roog seen te bu leen nga ba njongati di ko yóbbu. Bu boobaa nag maa ngi leen di dénk yaar, na ngeen di roote fi man, di sotti fi man, ma fàggul leen ci yaar, fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Ku dul moom, ku dul moom ci génn guddi mbiram jeex, ku dul moom, ku dul moom. Waaye nee na fi ngeen di roote du jeex, fi ngeen di sotti du fees. Bu boobaa ma fàggul leen ci saa yetti bopp, foo leen toogati maa ngi seen biir, ku jóg di dem ma ànd ak moom, soxla soo ma fajal ko.
Jërëjëf sëñ Bamba.
Fii la ko Cheikh Issa Diène di xoole ba yàgg. Cheikh Issa Diène radiyallahu anhu, nga xam ne moo daajoon ñetti néegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog bi sëñ Tuubaa taxawee di ko xool, Cheikh Issa di ko taxamti ko, Cheikh Issa jël pont bi teg ci suuf, jël martu bi dóor dóor ci baaraam bi, yëgatul ne mi ngi daaj baaraam bi rek lay tëcc ba baaraam bi moo kurup te yëgul ne mi ngi daaj baaraam bi. Cheikh Issa daal na sëñ Tuubaa: Mbàkke, ak a neexoon maam asamaan ak suuf ba mu fees ak xéewal di la ko sant. Mu ne ko taxul ngeen jot sama xàq de. Mu ne ko Mbàkke, nees di def? Mu ne ko yëg rek ne naar bi fi indi xorom si. Ay waay, nan yëg ne mooma. Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne ah doom, nit dana xëy lekk jën te xamul mool ba ko jàpp. Bu nu amee jàmm rek sëñ Tuubaa. Mais na mag fii la ko wax ci fii lay wax ak moom ba yàgg, mu xaatamanteeg moom ba yàgg, mu ne ko nangam de bu ma ko naree def naa danaa dem sawar. Mu ne ko accam, tudd nga foo xamut, jëfoo leen lu leen fa tee dem de, man mii rek la leen Yàlla rus. Moo tax Sénégal gépp sëñ Tuubaa la leen Yàlla rus, gépp gépp adduna wala ngaan képp sëñ Tuubaa la leen Yàlla rus.
Jërëjëf sëñ Bamba.
Adduna ba mu daj moom la leen Yàlla ruse. Kon teenoo gore te doon ni taalibe, bañ a am jenn yitte ju dul Xaadimu Rasul, bañ a yitte woo dara lu dul Xaadimu Rasul, bañ a am jenn soxla yi ju dul Xaadimu Rasul.